Aouzu billahi min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi seefur seen bii di Karbala Niang TV, dikkaat nañ ak yéen ci seen waxtaan wi, émission seen santé Karbala, waxtaan yéen ci fajum olof ak ci mbir garab yi. Wa tey di leen présenté waat seen pharmacie médicale bi di Karbala, di pharmacie médicale Karbala plante ñengeen. Di wax ne garab yi ci bëri jàppandi na, incha allah. Traitement yi dañ koy def ci tawat ju mën di doon, dañ ciy def traitement incha allah. Di ñaan suñu borom dafa ñëw wér. Te nag ñoo ngi wax ak yéen ci lii di ëmb yi yàqu yi, ndax ëmb yàqu seen nañ xaw naa bari lool ci jamono ji. Maam tey ci liñ fas yéene waxtaan ak yéen mbokk soxna yi. Waaw, bokk na ci li nga xamante ni moom mën nay waral ëmb bu yàqu nag moom, sabab yi ay mbir yu bari la. Bokk na ci nit ki nga xamante ni dafa xaw a mage, nga xam ne weesu na 35 at jëm kaw, kooku léeg-léeg mën na koy jural ëmb bu yàqu ci lu mel noonu. Kon nit ñi wax maanaam teel a sëy, comme niñ koy waxee mariage précoce yooyu tubaab yi dañu gëmloo, liñ ci jublu lépp mooy ñàkk njaboot gi rek. Ndax xam nañ ne ci xam-xam wane na jigéen saa yu demee ba am 35 ans jëm 40 ans te mës am doom, ëmb risque la ci moom. Saa yu ëmbee rek risque la, tey la ba kanam. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Benn bi copp mooy wàllum stress, mbirum xalaat, xalaat yu bari. Xalaat moom mbokk yi lu doy waar la ci doomu aadama, ndax baaxu ci wér, baaxu ci genn anam wér, ndax nit ki dafa war di ànd ak conscience am tranquille. Waaw. Wala it mu doon koo xam ne dafa mas a daanu ab jël, ndax mën naa am lu mu xamante ne da koy gàllankoor ci biir bi, ba léeg-léeg mooy waral saa yu ëmbee rek ëmb bi ngir mu dund day am jafe-jafe lool. Wala lii du mel ni tawat jii di jabet, jabet it da koy waral. Ba tey tawat jii di bolox, bolox bolox nga xam ne ci buli gi day nekk ca suuf noonu, moom it ba tey da koy waral. Ak fibrome, fibrome moom bëri na jigéen ñoo xam ne sax waxuma la yàq ëmb, waaye da leen gàllankoor ba ëmb sax duñ ko def moom fibrome. Kon képp koo xamante ne yor nga ko moom war nga cee taxaw bu baax. Xeet tawat yu sew yi li muy gàllankoor doomu aadama moom moo bari, moo tax soo xaalee tawat baaxut. Wala it muy koo xamante ni day jëfandikoo drogue, loolu moom suñ réew mi xañ na bariwu fi jigéen ñoo koy jëfandikoo, loolu it ba tey baaxut. Même tawati sëy yi comme xeeti di sëy ñàkk yëg bànneex ak ndox muy tuuruwaat ak yooyu xeet yooyu yëpp, ak kanam guy faral di tooy bu bari, yooyu yëpp bokk na ci tawati sëy yi. Ba tey kon ñu di ko bàyyi xel. Wala it muy koo xam ne maanaam borom këram ndoxum màndiyum ci boppam dafa am jafe-jafe, am maniyu wala njaan yi matut, moom it mën na koo gàllankoor ba moo tax ëmb bi bu sosoo du mat, bu demee diir bu gàtt rek day yàqu. Moo tax léeg-léeg ëmb yàqu yi nit ñi di faj ndaw si fekk yow góor gi moo war a faju ji. Kon suñ mbokk góor ñi ba tey loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Bu sa soxna dee tollu fenn, yow it war ngaa def dem analyse sax, xool ba xam yow say walax njaan noonu toll, ba xam normal na am déet. Bu fekkee ne mënoo ko xool sa ndox, xam ne sa ndox mi am na jafe-jafe. Waaw, ndax ndox ni am na ñoom dañoo jàpp ndox mi bu faree népp rek baax na, ndax am na nu muy faree dëgg du mën a yegg fa mu war a yegg. Bu ndoxee da dëgg nag moom waxuñ ko moom, ndax walax njaan dafa war a mat day sëkk. Lu mu gàtt gàtt 20 millions war nga ko mën a am. Ok, kon boog ñu di ko saytuwaat baax a baax. Te it ñun suñ mbokk góor yi ñu ciy jàppalewaat bu baax a baax soxna yi, waaye buñ def ñàkk am doom fu mu amee rek wala ëmb yàqu rek ñu daal di koy tuumal mbiru soxna yi. Am na yoo xam nag léeg-léeg maanaam mbirum rab da koy waral, mbirum rab da koy waral, ndax lu mel noonu mas nañoo gaar, mas nañoo dikkal. Waaw, kon boog ñu xamee ko noonu, xam ne daal yii nii bokk na ci yi nga xamante ni moom day waral ëmb yi di faral di yàqu lu bari bari. Ba tey nag Yi nga xamante ni warees na ko moytu, nga xam ne bokk na ci li nga xamante ni dana sàmm nit ki ba jafe-jafe boobu du ko am, mooy muy faral di jëfandikoo lu mel ni kii jar mu di ko jël di ko xooj di ko naan, loolu baax na ci lool. Wala it ba tey xobi tool it moom it mu di ko xooj di ko naan, bu waa mën naa ëmb ba ni muy amee doom te waxuma la ëmb bi yàqu, waaye metti sax du ko yëg. Waaw, metti sax du ko yëg. Waaw, mandarga yi nga xam ne bokk na ci li nga xamante ne mooy feeñu ci ëmb yooyu nga xam ne léeg-léeg bu commencé dikk rek borom commencé tiit, mooy muy faral di tuur deret, deret ju bari, wala biiram di metti mettit wu tar ak yeneen i mbir yoo xamante ne dina ko waral. Yàlla na suñu borom defal ñu wér, sàmm ñu te aar ñu. Yàlla na suñu borom sàmm ñu te jox ñu may ñu jàmm te nangul ñu ko. Wa adim salaataka bisalaami ala nabi fi alihi wa sihaabi ya waahidu.